Voilà, tey dañ fi daje woon si li ñuy tuddee CRD, comme ni ñu koy defee chaque année su màggal gi jubsee, muy réunion boo xamante ni day dajale comité d'organisation bi ak lépp luy service technique loo xamante ni soxla nañ sa loxo dugg si organisation màggal bi pour mu mën a am si anam yu rafet, nga xamante ni junni téeméeri junni téeméeri junni nit yi ñu fiy gis chaque année ñu ñëw si jàmm, màggal si jàmm, dellu si jàmm. Ba mu ko defee, taataan nan li nga xamante ni moom la comité d'organisation bi jébbal administration comme soxla, et pour chaque soxla bi ñu ko waxee, jox nañ kàddu chef de service bi mu waxal fu boppam lam ca mën a def ak la nga xamante ni dooleem àggul foofu. Su ko defee nag, gouverneur mooy jël relais bi, àggale loolu Dakar pour waa Dakar gunge ñu. Mais au jour d'aujourd'hui, li ñu mën a jàpp mooy tontu yu ñu joxe déjà dal na xel si lu bari. Waaw, soo jëlee wàllu sécurité bi, kaaraange bi, soo jëlee wàllu wérgu yaram bi, soo jëlee wàllu cet gi, soo jëlee wàllu tali yi, donc tontu yu ñu joxe fi mu nekk dal na xel. Am na nag ay yu tuuti yu des yu dem si wàllu ONAS, comme camion manque yi, comme toilette mobile yi, si wàllu hydraulique OFOR, comme wàllu camion citerne yi wala bâche à eau yi, ndax lim ba ca comité d'organisation bëgg li nu amagum comme lu disponible mateegu ko. Donc yooyu la ñuy ñaaxaat waa Dakar pour ñu gunge ñu si nga xamante ni lépp incha Allah dina jàppandi, màggal gi jaar si anam yu mucc ayib.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci bi nga xamee ne boole nañ ñu ci organisation Màggalu Poroxaan bi. Kon ñu ngi koy sant sëñ Bassirou Mbacké, di ko ñaanal, waaye di ñaanal sëñ Modou Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu te wér. Ñun ay ndaw lañ ñu Yàlla baaxee, ñu dëkk ci Soxna Jaara nekk, ñu war a doon ñoo xam ne nii ña am yéen ci Soxna Jaara di fa ñëw di ay gan, ñu war leen a mën a teeru, teral leen ci ndigalu sëñ Bassirou ni mu ko waxee.
Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, monsieur le gouverneur, ginnaaw bu mu leen nuyoo ba noppi, di leen gërëm ci yitte yi, ndax moom yitte rek ko ñor, te xam na yitte yi nga xam ne màggal gi ak segul, waaye def ngeen ko ci lépp. Wax nañ ko CLD bi nga xam ne sous-préfet amaloon na ko ca Porokhane ak CLD bi nga xam ne préfet amaloon na ko ci Nioro. Wax ko itam bii tey lay am, wan ko yitte yëpp, wan ko kayit yi fuñ ci toll, wax ko ko. Mu ne boo demee daal, li ngay njëkk a def bala ngaa soññee mbaa ngay fàttali mbaa ngay laaj lenn, santal ma leen, gërëmal ma leen, ndax man yitte ak yéene rek moo ma ñor, te xam naa ne am nañ yitte, am nañ yéene ci màggal gi, ndax lañ mën kat buñ ko waxee jéem ko wàcc nañ, te xam naa ne loolu moom lañ def ci réunion yi waa weesu, bu tey bii moom la ñuy def. Kon nag moo leen santal, gërëmal ma leen, sant li ak ngërëm li nga teg ko ci loxol gouverneur. Kon monsieur le gouverneur, suñ baax na, mi ngi lay sant, mi ngi lay nuyu, di la te di la seeral itam cant ak ngërëm loo xam ni comité d'organisation bi nga xam ne da koo wut mu xaw a mel ne wu Tuuba. Sëñ bi da koo def rek ngir ginnaaw service yi ñuy dimbali bari nañ, war nañ fukk mbaa fukk ak nangam. Bu ñëwee rek bëgg a dem ci sëñ mbaa ñu bëgg a dem ci keneen, lan bëgg du sotti. Mu seet ci nag taalibe yi ñoo xam ne nangu nañoo walanteeru, bàyyi seeni kër, bàyyi seen njaboot, toog fa di nekk. Kenn ku ne la nga xam, moo xam sécurité la, moo xam ndox la, moo xam courant la, moo xam yoon la, mbaa lu mu doon. Boo ñëwee fekk ñoo xam ne dañ cee ànd ak yow, wan la ni ko sëriñ bi bëggee ak ni mu amee njëriñ ci nit ñi. Loolu rek moo waral comité d'organisation bi ñoom ñu def ay commission. Waaw, loolu moom la ñu sëñ bi digaloon. Man mi maa ko jiite naa ko lu war a mat 35 at defe naa. Boobu ba léegi day yokk waaye du wàññiku. Sunu déggoo ak yéen day yokk waaye du wàññiku. Sunu rafetoo ak yéen day yokk waaye du wàññiku. Amul benn at bu ma fàttaliku boo xam ne réeroo am na suñu diggante wala dige ba noppi defoo ko. Boo ko defut dana xam ne ni ñuy xamee ne mënoo ko noonu nga koy xamee. Kon nag wax dëgg Yàlla mën nañ cee seede bu baax loolu sëñ bi xam ba mu ne, ba mu wax ne naa cantam ak ngërëm naa ko teg sa loxo, bul bàyyi kenn. Ñu ne ca département, ñu ne ca arrondissement ba, ñu ne ca département ba ak ñu ne ci région bi yëpp, chef de service bu ne te bokk ci màggal gi mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la ñaanal. Te bu ko defee ci turu ñëpp la ko def.
Li ci des nag mooy dajeb tey bi moom dama ci sant Yàlla bu baax, ndax fekke naa daje yu bari, waaye nam daan rafete rek ni ngeen waxee yéene ni bu ngeen sañoon màggal gi da yokk waaye du wàññiku, nam daan rafete rafetaay bi daa yokk, mat gi dafa yokk, ak gi dafa yokk. Kon nag loolu sant naa ci Yàlla bu baax, sant leen ci, gërëm leen ñu ndax si yéen yéene rek la. Am na ci ñoo xam ni seen màggal gu njëkk la, am na ñoo xam ne miinaguñ ko waaye doo ko xam. Yéene ji lépp benn la, bëgg-bëgg benn la, jublu bi benn la. Kon nag maa ngi sant Yàlla, waaye maa ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant, di ko seeral monsieur le gouverneur ak suñ préfet bi nga xam ne ak suñ sous-préfet nga xam ne ñooy suñuy kilifa ca département Nioro, seeral ko ñëpp. Kon nag noo ngi ci sant di gërëm ku nu mës a dig daal te man ko def nga ko. Moo tax suñ njort rafet ci dige yi nga xam ne def ngeen ko ak yéene yi nga xam ne wan ngeen ko, wane ngeen ko. Rafet nañ njort ci ne rek incha allah da ngeen dan àgg ak jàmm. Li ci ëpp nag yéen a koy def, li ci ëpp ci région bi la, ci ne Ndakaaru moom la ci aju bariwut. Li ci aju nag moom monsieur le gouverneur ci loxoom la ne, te xam naa ne yéene ji ngeen am moom la ci am, ndax màggal gi moom ñun ñëpp ko bokk. Li may wax ne ku ci bëggut a bokk rek Yàlla boole na la ci. Benn ngay taalibe, benn ngay jullit, wala benn nga am mbokk muy loolu, muy jullit, te mbokk boo ci amee mbokk rek ca nga bokk, bokk bokk rek la. Kon wax dëgg Yàlla, xam ngeen loolu, wane ngeen ko, wane ngeen ko ci seen yéene, wane ngeen ko ci seen jëf. Kon nag noo ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm te di leen ci soññi, ndax itam sunu màggal la. Yàlla mi dogal dogal na gox bu ne am na lu mu fa def loo xam ne bu agsee ñëpp bokk ko, ñëpp dégg ko. Fii nag moom ci wàllu murit yi, màggal Poroxaan moom moo fi, moom la fi ñëpp xam, ni ko gouverneur waxe. Sëriñ bu ne Tuubaa da nga ñëw, moo xam baay nga, moo xam nijaay nga, moo xam maam nga, ku mënta ku ñëwee da nga indi sa njaboot. Noo ngi ci sant bu baax, di gërëm, di ci rafet njort, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mu boole nu dimbali nun ñëpp. Ndax kat bu àggee ci jàmm ak salaam, ne mu wa dem na mu war a dem, organisation demee na mu war a demee, yéen la ñuy wax, noonu la ñuy wax. Lu ci sooxee yéen la ñuy wax, noonu la ñuy wax. Te li ci doy waar moo di nit ñi buur lañ, buur bu dañoo buure buure goo xam ne bu dee 100 20 yàqu ci mbaa 10 yàqu ci, la ci des duñ ci am soxla, dañu naan màggal ga yàqu na rek. Bu ndox amul ñu ne màggal ga yàqu na, bu courant amul ñu ne màggal ga yàqu na, bu yoon yi baaxul ñu ne màggal ga, bu douane yi lëj lee ñu ne màggal ga yàqu na, bu gendarme yi taxaw ñu ne màggal ga yàqu na, bu garab yi doyut ñu ne màggal ga, lenn lu ci manqué rek dañ koy féetale ci ñëpp. Loolu nag moom Yàlla mooy seetub jaamu, tànn ko, nattoo ko dara. Loolu moo Yàlla leen ko nattoo. Kon nag nañ ci jàpp rek, nañ ci jàpp ba suñ kemtalaayal kàttan niñ ko daan defee, ndax boobu ba léegi rëccu wuñ ko. Kon nag Yàlla na ci Yàlla dimbali ba ni nu ko yéenee nu mane ko defee noonu, tàmbale ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilah.